Auzu billahi mina sheytaani rajim wa inni a'uuzu bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Waftax lana kulla baabin kunta faatihahu li zaalihina minal xayraati yallaahu. Jërëjëf mbokki jullit yi, jërëjëf mbokki taalibe yi, jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen bi lee di Daaru Marnaan TV, la chaîne mouride. Nañu ko baaxoo di amalee ak yéen rek waxtu nekk saa su ne seen émission bi lee di Tàkkusaanu Daaru Marnaan. Tey ji nag daa dellu siwaat ak yéen ci seen émission bi lee di Tàkkusaanu Daaru Marnaan, fas yéene ci ànd ak ku ñëpp ràññee lool ci li nga xam ne moo di wàllum santé, mu di bàjjanu gox, di sunu yaay, di sunu bàjjan tubaarikàlla, di soxna Mame Bousso Diouf, dëkk fii ci Daaru Marnaan, di bàjjanu gox ci centre de santé bu Touba Daaru Marnaan. Tey nag moom la ñu nam ma séqal suñu ab jotaay, dañu koy daal di bàyyi mu nuyoo, ñu doog a sóobu ak moom ci li nga xam ne moom moo di liggéey bi. Bàjjan, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatu. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen dalal, di nuyu Abdourahmane mi nga xam ne mooy rajo bi, di nuyu soxna Lo, sama sët bi, di ñaan Yàlla Sëñ Tuubaa li ñu dugg Yàlla nañ ci dugg ak jàmm, génn ci ak jàmm, ci barke borom dëkk bi.
Jërëjëfati bàjjan ci nuyoo bu mat boobu te matale te am solo loolu itam, macha Allah. Mu mel ni bu ñu juumul dañu am li nga xam ne moom moo di programme boo xam ne ñu ngi koy fas yéene amal niki suba incha allahu rabbi. Lan nga ñu ci mën a leeralal?
Waaw, loolu de moo waral jataay bii tey, muy vaccination yi war a tàmbali suba ci àjjuma ji. Di mbirum xale yi siburu.
Xale yi siburu.
Siburu, vaccination yi nag, boo gisee ñu koy def, nawet lañ koy def ba nawet.
Nawet ba
waaye kenn du ko joxe noor, nawet lañ koy joxe. Par nawet bit par 3 weer lañ koy nawet, xam nga 3 weer la.
Nawet 3 weer.
3 weer lañ koy joxe. Weer ba buñ ci duggee dañ ko ci joxe ñetti yoon.
Ñetti yoon.
Muy 3 weer, nawet bi jeex.
Léegi nag ndax campagne boobulee da daan am at mu jot wala ren jii lañ ko doog a bëgg a commencé?
Ah, campagne bi nag mi ngi bëgg a yàgg.
Mi ngi bëgg a yàgg.
Waaw, mi ngi bëgg a yàgg, ndax li nga xam ne moo fi jëlee ngas, jële fi njàmbutaan.
Jële fi njàmbutaan.
Mooy boo xamee ne Yàlla dafa dogal nga wan aw lor, da ngay dem hôpital yóbbu sa carnet.
Waaw.
Ñàkk yooyu ñu lay ñàkk ba nga accouché ak jàmm, da ngay continuer di ko ñàkk sa doom. Ñàkk bi juróom-ñeenti ñàkk la daan doon. Léegi dem na ci 10 ñàkk yu tegal.
Macha Allah.
Boole ci ay yeneen feebar yoo xam ne bokku ci woon, muy polio beeg cancer bi. Yëpp dañ koy ñàkkaale léegi. Loolu jële fi ngas nag, jële fi njàmbutaan, moom lañ bëgg a xeex ba mu jële fi sibiru.
Moom jële fi sibiru.
Mu jële fi sibiru. Moo waral ñàkk yi. Moo tax ñàkk duñ ko joxe noor, nawet lañ koy joxe. Léegi nag askan wi lay nuyu, di waxtaan ak ñoom, di leen dolli, tàmbalee ci boroom kër yi. Ndax boroom kër moomum këram.
Dëgg la.
Te xale bu feebaree, bala nga ko yóbbu hôpital da nga wax ak papaam. Boo gisee ñàkk yi ñu koy def, dañuy xeex sibiru pour mu jóge fi.
Xeex si
Ndax garab yi ñu leen di fekk seen kër leen ko may, état rek moo ko mën a joxe. Bu 3 weer, biir 3 weer bu jàllee, foo hôpital boo dem doo ko am, baa boo ko amee da nga am lu seer.
Danga ko am.
Nu waa kenn gisatu ko. Lii ñu lay fekk sa kër la ko may, moom ngay fekk ci hôpital ëllëg ba siburoo.
Wallaay ndeysaan.
Kon buñ la fekkee sa kër di la ko jox, xale yi nga xam ne ñoom lay yebal ci kër yi, nañ ànd ak yar ak i teggin. Ñan fay fekk ñuy seeni waajur, nañ leen comprendre, xam ne leen tax a jóg wérgu askan rek a tax.
Wér askan bi tax.
Askan wi leen tax a jóg. Ñun ñi di bàjjen gox, askan wi la ñor. Dama ne suñ bàjj ñi nga xam ne ñooy bàjjen ñu ànd ak ñu liggéey bi, nañ fas yéene ànd ak terrain beeg relais yi ak superviseur yi ak bàjjeni gox yi, dugg ci kër yi fas yéene, ndax dañ ne xale buñ demee France baa ñu dem Europe, dañ ne xale warta dee.
Wallaay ndeysaan.
Ah, xale warta dee, foofu xale bu dee danañ ko càmbaraat ko ba xam lu ko rey. Loolu nag ci lañ nekk. Ginnaaw Yàlla, ñu bëgg ni nga xam ne ngas jóge na ko fi, njàmbutaan jóge ko fi, ñu bëgg sibbiru jóge ko fi. Buñ gisee weer at mii ñuy passé, muy nawet bi passé, sibbiru wàññi ko na lool.
Wallaay ndeysaan.
Wàññi ko na lool. Te ku jox bu ñëwee sa kër la joxe doom, nga naan boo demee hôpital lu la may benn doom, te bu ñëwee sa kër la ko may si. Loolu dafa am période bu ñu ko war a joxe. Ndax 3 weer di 3 weer bu jàllee, munoo dem hôpital am te benn doom la may.
Déedéet.
Kon bu ñu waaxu ba sa kër da koy jox, état moo ko joxe. Benn doom bi ci gën a tuut mënoo koo jënd. Mënoo jënd benn doom jox ko sa yor sa njaboot, jox ki bàyyi kii. Moo tax état maasale ko ñëpp. Ñëpp a ko ma Sénégal gépp la, région yëpp a ko ñoo ko suba ñoo koy tàmbalee àjjuma ji.
Àjjuma.
Région yëpp. Région yi Sénégal yëpp ñoo koy jógandoo suba. Ci àjjuma ji.
Ci àjjuma ji.
Diirum 4 fan ñu def ko. 3 weer yi ma weer yi mat 3 fan. Weer bi dikkaat ñu defaat ko.
Ñu defaat ko.
Nawet 3 weer la.
Vaccination yi 3 weer la.
3 weer la.
Ñu bëgg ñu dugg ci bisimilahi rahmaani, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilah.
Noonu bàjjen gox yi nag am na ci responsabilité bu mag.
Jërëjëf.
Waaw, am na ci responsabilité bu mag.
Lan mooy ci seen?
Ndax dañu cee yaakaar. Poste de santé yi yaakaar nañ ci.
Yaakaar.
Hôpital yi yaakaar nañ ci. Relais yi yaakaar nañ bàjjen gox yi. Kon nag ñu fas yéene ànd ak askan bi di xeex wér, xeex wéradi, wér-gu-yaram la ñu ñaan suñu borom andil nu ko ci xale yi. Diiru ko ata am 3 at ba 10 at. Mooy jël doom bi, mooy jël doom yi. 3 at ba 10 at.
3 weer ba
Moo koy jël, waaw, moo koy jël, waaw.
Ayca, mu ngi noonu, dégg ngeen leeral yu am solo yooyu nga xam ne leeral na ko, mu di ni 3 weeri nawet bi ci la ñu koy jël. Weer wu ci nekk dinañ fa ñëw 3 fan ci weer wi ngir jox leen li nga xam ne moom moo di garab gi ñuy wax garabu sibiru. Ndax nag ñu bàyyi xel ci ni sibiru tubaarikàlla waxtu wu nekk mi ngi fi, waaye nawet ci la rawee. Ci xale yi nga xamante ne ni dañoo am 3 weer ba jàpp 10 at. Yooyu xale ñoom ñoo moom li nga xam ne moo di garab yi. Képp koo xamante ne ni amagul 3 weer bokkul ci li nga xam ne moo di ñàkk yi. Ku ëppal 10 at itam kazalika bokku ci. Léegi jafe-jafe yi nga xam ne relais yi ak bàjjenu gox yi ñu ngi koy fekk ci biir terrain bi, lan la?
Loolu day xam naa ndax boo demee ni ma la wax rek. Boo dikkee dañ ñaan boo ñëwee hôpital. Benn doom boo koy jënd dañ la koy jaay.
Dañ la koy jaay.
Kon bu ñu ŋàbbee seen garab di ko indi ci kër gi, di ñëw ba sa kër di la ko jox, dara la.
Dara la.
Te loolu foofu ñu gisee bokkut ak fi amee. Garab bi état rek moo ko mën a joxe. Li ma la wax, boo yoree sa ñaar doom, sa ñetti doom, buñ la ko doon jaay te li ñu koy jaay dina bari trop. Ni nga leen wax, ni ma la wax ne dañoo xeex ngas mu jóge fi, xeex njàmbutaan bi. Bu ñuy ñàkk seen doom ci njàmbutaan, dañuy fekk ci hôpital bi, mu leen di fekk foofu ca kër ga.
Wallaay ndeysaan.
Ku ci sa doom feer ba crise, Yàlla tere, nga def baat papaam waxee gàddu, jigéen du ko gàddu, góor waxee gàddu, ñëw hôpital.
Wallaay ndeysaan.
Loolee ñu lay may moom ngay fekk ci hôpital, te boo dikkee ñu la koy jaay.
Wallaay, macha Allah.
Ma bëgg ñu xam ne noonu ay jullit lañ, ay taalibe lañ, ay murid lañ, ay saadex lañ, nekk dëkkub Sëriñ Bamba bi. Kon duñ fi indi leen loo xam ne day lor nit. Noonu bàjjen waxee bi ñu def suñu formation bi, dañ cee ànd ak ndigal muy sëñ Saliou Mbacke.
Sëñ Saliou.
Moo nu defal suñu formation bi, ñun bàjjen gox.
Ndeysaan.
Ni ngeen ànd ak askan wi, sàmm askan wi. Amul nag fay àdduna, waaye am na fay yomal xayam. Lu leen ci fekk ëllëg na nga xam ne moo leen ci fekk. Waaye nag amagul fay ko àdduna.
Amul fay ko àdduna.
Loolu lay ci lañ teg suñu tànk mën a gën. Askan wi rek nag ñu ñor ak suñu wér. Askan wi moo la ñor ak suñu wér. Depuis 4 fan yii duñ bëgg lekk, duñ bëgg naan, fekk xale yi amuñu seen vaccin yi. Waaw, ndigal lañ ci am itam. Parce que yéen ci ànd ak ñu mu bëgg ñëpp ubbi seen xel ca bañ a ubbi seen, ndax boo dangay jël sa di soo nit jóge fere dikk waxe waxam yàq sam xel. Nit ku baax na day gëm Yàlla.
Da ngay gëm Yàlla.
Ndax Yàlla du bind ci 10 rek juróom-ñeent.
Wallaay.
Yaakaar naa ab jullit du ngeen moroomam loo xam ne da koy wàññi.
Déedéet.
Ndax àll addu jëru ko di jëru ko. Kon nañ jëloo suñu xel noonu ñi nga xam ne ñooy yaay xale yi te papay xale yi, nañ delloo suñu xel, delloo suñu xalaat. Mboolem xale bu naan doom yii bokkut xale bu ko naanut.
Bokkut ak xale bu ko naan.
Xale bi naan doom yi du sibiru mukk.
Alhamdulilah.
Li leen ci noonu problème bi dañ ci doon andi muy buñ ko naanee, dafa am xale yoo xam ne buñ ko naanee da leen defal ay biir yu daw baa ñu waccu. Loolu Yàlla dimbale ñu ci daaw, ndax bañ njëkkee dañ leen ku ko naan tam def la benn jeexitit, daa fekk ci yow feebar.
Daa fekk ci yow feebar.
Fekk wala fekk ci yow feebar du am benn jeexitit. Soo fekkee ci yow feebar bi la indee hôpital, dañ ci benn dañ jël charge te benn problème la ci fekk.
Te doo ci fay dara.
Bàjjen wax bu la gën a jege, soo ko woowee dina ànd ak yow. Nga yóbbu ko. Yàlla bu mu am, ndax daaw amutoon. Te ñoo ngi ñaan Yàlla bu mu am ren. Kon nañ xale yi, na mag ñu ubbil xale yi seeni bunt, wax ak ñoom, dalal leen. Xale yi tam ànd ak yar ak i teggin bañ dugg ci bismillaahi rahmaani, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin.
Génn ci alhamdulilah.
Wallaay sant askan wi, di ñaan askan wi nag, di leen jéggulu fu ma toll, maa ngi leen di jéggulu te di leen masawu coono yi, te di leen balu àq, di leen baal àq. Man de dara ñoruma lu may Daaru Manaan. Daaru Manaan rek ma ñor askan bi. Kon nag Yàlla na Yàlla eggalee barke borom Daaru Musti.
Ndax léegi-léegi du ngeen am jafe-jafe ci kër yi te relais yi di leen ko teg? Ndax des fois nit dugg ci kër, mooy ni nga ko waxee rek, duñu bañ a jël, mais dañoo comprendre li waral liñ leen di jox, maanaam lan la. Ndax itam nit bu fekkee dafa ñëw ci sa kër, benn ci communication bi wala ci duggin bi, mën na waral ka nga fay fekk lànk bañ a jël li nga xam ne moom moo di garab yi. Waaye tamit ñu soññewaale ak contexte Covid 19 bi, troisième vague bi ñuy wax. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Yan soññee nga ci yëkkati? Ndax su ma juumul, vaccination bi du yomb ak Covid 19 bi nii.
Dafa tombanteeg moom. Dafa tombanteeg moo tax du yomb. Waaye moom itam matukaay dañ ko jël rek li sëñ bi wax.
Li sëñ bi wax.
Nee na màggal Tuuba gi dañ koy def, waaye nag marche barrière nañ ko jël. Nañ jël matukaay yi. Koy lekk na nga raxasoo saabu ak eau de Javel.
Sooy dem na nga takk sa masque, booy dem marché na nga takk sa masque. Yàlla mi ci mën a musse, Yàlla nañu ci musal ci balaa boobu. Lii nag fekk na ñuy jóg ba pare, bokkut ak gi dara, waaye at mu jot dañ ko daan def.
Jërëjëf.
Dana jafe nag, ndax dañ yaakaar ne loolu la. Waaye loolu la daan dikk. Ba lii amut mooy ñëwaat tey ji. Bi ñuy def ñàkki xale yii booba kon feebar bi amutoon. Kon bala ñu ba ñu ubbi seen xol ci xam ne feebar bi tax a jóg. Ñàkk yi nga xam ne mooy ñàkki feebar ma ngi ci hôpital yi. Forcé wuñ ci kenn. Ku mu neex nga dem ñu jël rendez-vous nga ñàkku. Bàjjen ku bëgg a ñàkku man boo ñëwee fi man bàjjen ko. Yóbbu naa ci hôpital bi, jël rendez-vous nga ñàkku, jël sa dose, sa première dose ak sa deuxième dose. Forcé wuñ ci kenn. Boo dikkee boo gisee itam ñu koy def ñëw ñàkk ku ko def doo feebar, waaye nag boo feebar da lay tisati.
Da lay tisati.
Lay tisati. Day mel ne socc yow loo xam ne feebar bi dal na la. Looloo tax ñu def ñàkk yi. Néew ñu du la dal, waaye bu la dalee da lay tisati.
Da lay tisati.
Waaw.
Kon nag ay ca mi ngi noonu, ñu daal di koy bàyyi xel te xam ne ñàkk yi moo fi jiitu Covid bi. Ñàkk yi xale yi ñoom ñoo ko moom, xale yi am 3 weer ba jàpp 10 at, ñoom la ñuy jox li nga xam ne moom moo di ñàkk yi. Ndax ci biir xale yooyu nga xam ne dañoo am 3 weer jàpp 10 at, ñoom ñëpp mën nañoo jël ñàkk bi, wala daf ci am ay xale yoo xam ne dañ koy jël, wala ak ay xale yoo xam ne dañ ko jël? Ndax xale bi nga xam ne dangaa dugg ci kër gi fekk ko yaram bi tàng, maanaam mu doon jël sirop Bactrim wala mu feebar wala daal, kooku est-ce que dina jël ñàkk bi?
Du ko jël.
Du ko jël.
Ku fekk ngay naan ay sirop, bu fekkee yaram tàng ñu bindal sirop nga koy naan, duñ la jox garab yi.
Duñ la jox garab yi.
Duñ la jox garab yi. Foofu maa ngi dikkaat ci relais yi. Nañu am yar ak i teggin. Am nañ ko waaye nañ ko dolli. Ndax da nga dugg ci kër nit mu bëgg a jox, waaye waxin wa dana tax sax du ca sawar.
Du ca sawar, dëgg la.
Kon ñoom ñi nga xam ne ñoo jóg te bëgg lu baax te askan bi tax leen a jóg, nañu maali laami soog nit ñi, di dalal nit ñi seen xel, a bare yar ak i teggin. Dana tax nit ñi gën a sawar, ndax nit dana bañ ci doo xam ne bañ.
Dëgg la.
Bu romb kër itam ne kër gi du ma ci dugg, dama ci duggoon daaw. Nanguñu.
Daaw ak ren
Waaw, daaw ak ren bokkuñu. Bu leen nañ maasale kër yëpp, kër guñ jot rek nañ dugg. Waaye dañoo duggoon fii daaw, dañoo lànk bu ma dugg. Buñ ko def.
Buñ ko def.
Ñoom buñ romb genn kër relais yi. Bàjjen nag ànd ñoom ci terrain bi, sa superviseur yi ànd ñoom, nañ góorgóorlu ba liñ ci bëgg ñu am ko ci ndam. Ñoo ngi ñaanal Seynabou mii nag.
Seynabou.
Waaw, Yàlla defal ko ndam ci lii. Di ñaanal docteur Sylla.
Docteur Sylla.
Fa mu bëgg a yegg Yàlla na fa yegg. Di ñaanal poste de santé bépp, maa ngi leen di ñaanal.
Wallaay ndeysaan.
Maa ngi ñaanal waa maternité, waa médecine. Ñëpp maa ngi leen di ñaanal. Yàlla na Yàlla boole jàmm.
Allahumma amiin.
Di ñaanal sama bokki bàjjeni gox yi ma àndal liggéey bi nag. Maa ngi leen di ñaanal, ñaan Yàlla boole jàmm. Ci Yàlla defal ndam ci sunu lii ñu jëm dugg ak jàmm.
Amiin. Allahumma amiin.
Jërë ngeen jëf nag.
Ca kon mbokk yi mi ngi noonu lay dégg ngeen ko, muy soñño yu am solo yi nga xam ni sunu bàjjen Mame Bousso Diouf soññee na ko jëm ci ñàkk yi nga xam ne ñu ngi ko war a doon ni ki suba incha allah. Yam ak àjjuma 30 fan ci weeru juillet atum 2021, àjjuma, samedi ak dimanche lay doon incha allah rabbi ba ci altine ba sax. Ñu xam ne daal comme ni ko bàjjen waxee rek, dara taxu leen a jóg lu dul aar li nga xam ne moom moo di askan bi. Ndax képp koo xam ne da nga génn ci kër dugg ci kër itam, bàyyi xel ci ne ci kër nga génnee. La nga lay wax ci biir kër ga, soo toogoon sa kër duñ la fa fekk di la ko wax, duñ taseeg yow ci mbedd di la ko wax. Kër ga nga leen fekk moo tax ñu wax la ko. Kon négocier te xam ne communication bu baax lu mu la mayul leneen mën la ko may. Kon relais yi nañ ci jàpp, askan wi ñu fekk ji tamit ñu daal ciy jàpp. Kon bàjjen dañu lay daal di bàyyi nga andi ay say soññee ak say kàddu yu mujj incha allah.
Waaw, sant Yàlla rek, di sant yonent bi, di sant Sëriñ Mbàkke Daba Sarr borom dëkk bi. Ah, di sant nag ñi nga xam ne ñoom laa bokk liggéey bi ñëpp nag. Di sant Daaru Manaan ko fi yor ak mbootaay nag. Maa ngi lay sant di la ñaan te xam ne bàjjeni gox yi moom day yokku.
Day yokku.
Ndax dama bëgg mbootaay goo xam ne gii yaa ngi Daaru Manaan te koñ ba amul bàjjenu gox. Bàjjenu gox nag des koy tànn.
Des koy tànn.
Des koy, ñoo koy tànn seen bopp.
Ñoom waa
Waaw, ñu am mbootaay gi. Ñooy jekki seet ki nga xam ne moom moo leen doy. Ñu tànn bàjjenu gox. Na bàjjenu gox boo ko defee da nga ñàkk fulla de. Da nga wacc sa liggéey, da nga manqué. Waaye lépp liggéey askan wi Sëriñ Tuubaa rek. Waaw. Ku nekk Daaru Manaan daanaka seet ci mbootaay yi fi nekk ci amagul bàjjenu gox. Nañ seet ki leen doy, tànn ko, photocopier ko, soobee Yàlla indi ko poste de santé, te dañ leen dugal ci bàjjenu gox yi. Ñu bokk liggéey, ndax liggéeyal askan wi la ak liggéey borom dëkk bi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Sant na.
Jërëjëf.
Yal nañ ci dugg ak jàmm, génn ci ak jàmm.
Allahumma amin. Jërëjëf, ñu daal di koy jaajëfal bu baax a baax, daal di koy ñaanal jàmm, sàkku ko ci moom mu nekkoon sunu bàjjen soxna Mame Bousso Diouf ci soññe yu am solo yooyu nga xam ne yëkkati na ko. Mu nekk ay garab yoo xam ne garabu sibiru la, 3 weeri nawet bi ci lañu koy joxe. Weer bu ci nekk dinañ ko ci joxe 3 fan. Mu nekk weeru juillet bi dinañ ko ci joxe 30, 31, le premier ba le 2 incha allah rabbi. Août ba itam kazalika, juillet, août ak septembre itam macha allah, mu ñetti weeri nawet bi. Kon ñu daal di koy bàyyi xel baax a baax, daal di sant ñëpp, gërëm ñëpp, mboolem relais, mboolem superviseur, mboolem bàjjenu gox, ICP yeeg ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Xel dem ci waa poste de santé Oumoul Khoura, ñoom itam ñu ngi soññe bu baax a baax fa ñu nekk ci waa Oumoul Khoura, Serigne Bassirou Faye, Serigne Yel Yakan Maodo, jërëjëfati soxna Ami Sène ak mboolem waa poste bi yëpp rek. Ñu ngi soññ ñëpp, sant ñëpp, gërëm. Ay ca tubaarikàlla.
Mi ngi noonu, mu mel ni tey nag tubaarikàlla sama sëriñ, sëriñ Basirou Fall, Fall Couture, nekk ci marché Daaru Marnaan, moo jaar ci yëre bu rafet bi tubaarikàlla. Képp koo xam ne bëgg nga jokkoo ak moom, nga def 76 881 23 19, 76 881 23 19. Daaru Marnaan bis itam Gora Cissé kenn du moom, ñu ngi koy jaajëfal baax, di ko ñaanal jàmm. Mu leen may seen émission bi di Tàkkusaan Daaru Marnaan. Tawi la naa xumrana saxix la naa badana waxab la naa waxab la naa waxab la naa rusda wa tawfiqa yàllaahu.